Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñu wax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi moo ngi ci Buxaari, moo ngi ci Muslim. Ba tey dafay xaw a tegtale ci xew-xew bi nga xamante ni waa jooju noonu ñuy wax Ahmed Cissé, te ak a neexoon fekk tuddut Ahmed, moom moo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ci xadis boobu noonu, mu ne: wa iyaakum wal kadib, fa inna al kadiba yahdi ila al fujur, wa inna al fujura yahdi ila annaar, wa ma yazaalu rajulu yakdibu wa yataxarra al kadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: maa ngi leen di wattuloo fen, maa ngi leen di wattuloo nar, maa ngi leen di wattuloo wax lu du dëgg. Mu ne ndax wax lu du dëgg dafay yóbbu nit ki ci kàccoor, te ñëpp ku mën a seetlu dana xam ne waa ji waxam yi ne yóbbu na ko ci kàccoor. Ndax ci ñi ko yàgg a teewlu ba muy doog a fës, da doon wax wax yu tegu, waaye kenn mënta xam ndax dafa dal ci walu Yàlla wala dafa dal ci lu Yàlla ormal wala yu mel noonu, waaye da ngay gis ne kii am na lu ko dal. Waaye depuis boobu ba léegi ay wax yu suufe, wax yu ñàkk fayda lay wax, ba wax yooyu yëpp nag dem na ba di ko askane Yàlla, naan dafay baat yooyu mu doon wax, baat yooyu, baat yu ñàkk fayda yooyu mu doon wax, naan Yàlla dafay léebu, ba teg ci baat yooyu nga xam ne rus nañ cee topp. Waaye loolu mooy fujuur, mooy dafay kàccoor, bëgg mbiram jigéen. Góor dafay bëgg jigéen, waaye di ko wone ci wanewu bi mu koy wane, loolu la ñuy tuddee kàccoor, loolu mooy fujuur, dégg nga? Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen bàyyi fen, ndax fen dafay def nit ki kàccoor. Mu ne te wa inna al fujura yahdi ila an naar, te xam leen ne nekk kàccoor safara la la jëme. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki du deñ di fen, di saxoo fen, ba ñu bind ko ca Yàlla ne diw kat fenkat la. Maanaam ngay fen di fen ba malaaka yi bu ñu la tuddee dañ naan fenkat boobu. Loolu jullit bu nekk war na ko jombal boppam. Waxuma laak nag ngay fenal Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ma fenal te yaa ko tey, préparé sa wàccuwaay safara. Waxuma laak nag Yàlla tabaraka wa taala wax alquraanam ba pare ngay ñëw di ci jéem a dugal ay fen. Ñun ku ñu yàgg topp dana xam ne bariwu ñoo am problème ak ay nit, daawuñ du ñu wax sax ci nit bariwut, waaye yenn saa yi dañ koy wax pour éveiller conscience nit ñi. Nañu xool ci kan la ñuy jëlee diine, nañu xool kan la ñu war a may importance di la déglu, parce que loolu moo waral lii nii yëpp. Ndax fii ak yaa ngi partagé li muy def, wala yaa ngi abonné ci page am, wala yu mel noonu, yaa ngi koy dooleel, te dooleel lu bon moom moo gën a bon lépp. Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaahi rasulillah inda Allah. Te itam Yàlla nañu Yàlla may ay garde-fou yoo xamante ne dañuy taxaw protéger alquran, protéger hadis Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, protéger tamit lépp lu sacré ci l'islam, ba nga xamante ni kenn sañu kaa insulté. Ndax dëkk bu mel ni Sénégal, kii di tuddee woo jullit ñëw wax wax ju mel nii ba pare tamit mu nar a seddee noonu, loolu honte la, loolu gàcce la. Aka neexoon fekk am na ay association yu am doole yuy porter combat boobu noonu, ba nga xamante ni danañ teg ci moom ay sanctions yoo xam ne dootul xalaat, dégg nga, di violer pas-pasu jullit ñi tout en étant musulman, naan jullit la ba pare di def loolu noonu. Kon yii nii mbir la yoo xamante ni dañ cee war a jël ay décision yoo xamante ni décision yu taxaw la. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda Allah.